Alhamdulillahi almawjudi azalan wa abadan bila jihatin wala makan, almawsuufi bikulli kamalin fi kutubihi, almunazzahi an kulli naqsin fi haqqihi, iz la lahu mislun wala zamaan wala lahu jinsun wala makaan, fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax xayaakumullah, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko, barke Cheikhul Xaddim. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene ñoo def ay taxaw seetlu ci tolluwaayu adduna bi, guerre bi nga xam ne moo dox diggante Iran ak Israël, diggante Iran ak Amérique. Waaye balaa ñuy taxaw ci guerre bi, dañuy jërëjëfal ñaari kilifa yoo xam ne def nañ ci taxawaay bu ama am solo boo xam ni histoire daf koy bind, ndax l'histoire est la longue période qui étudie le passé des hommes. Histoire daf ñu nettali ni si Abdul Xaadir mës na def benn fatwa boo xam ni daf ko def ci jumaay Tuubaa ji, wax ni nañu ñaanal imam Khomeini. Loolu ba yowman xiyaam ca fajar, histoire daf koy ël di nettali. Mu nekk jëf ju ama ama am solo joo xam ni si Abdul Xaadir radiyallahu anhu defoon na ko. Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa jox ndigal Sëriñ Moodu Xabbaan Ibnu Cheikh Mohammed Fadel ci ñu ñaanal waa Iran, ñaanal leen Borom bi tabaraka wa taala defal leen ndam, ñaanal leen Borom bi tabaraka wa taala muccal leen ci pexey noon bi, ci jamono boo xam ni réewu jullit yu baree bari yoo xamante ne ni dañoo jege Iran ñoo nga ubbi seeni suuf, xajal ci noon bi mu daal di fay def ay base militaire am yoo xamante ne ni buy départ ngir xeexe ak Iran ci ay territoire jullit lay départ. Te Borom bi waxoon ni: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'atuhum albayinat wa ulaika lahum adabun azim. Ndimbal gi nga xam ne nag Sëñ Muntaxa woona jullit ñi, jox ko Sëñ Moodu Xabbaan pour ñu ñaanal waa Iran ci Jumaay Tuubaa ji, jàng Alquraanul Karim, loolu jëf la joo xamante ne ni histoire du ko fàtte mukk, histoire du dañ di ko bind. Waxtu woo xamante ne ni jullit ñu bëree bëree bëri ñoo ngi gannaawal Iran, ñoo ngi leen di xeex. Waaye nag sun Borom waxoon na: walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina almursalin innahum lahumul mansuruun wa inna jundana lahumul ghalibun. Kon Xisbullah, gaaw mu yéex, ñoom ñooy not, ñooy féete kaw. Ndimbal gi nga xam ne moom la ñuy ñaanal Iran ak sun Borom Yàlla dimbale ko, loolu lu am solo la, ndax sun Borom dafa wax ci Alquran ni: in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum faman da alladi yansurukum min ba'dihi wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. In yansurkum Allah, su fekkente ne Yàlla day def leen a dimbale, fala ghaliba lakum, déet benn aji not koo xam ne day not ku leen mën a not mukk. Waaye nag wa in yaxdulkum, su fekkee daf leen a gàcceel day, fa man da alladi yansurukum min ba'di, ana kan moo leen mën a dimbali gannaaw boo xamante ni Yàlla moo leen gàcceel? Kon ñaan googu ñu ñaan sun Borom Yàlla mu dimbali waa Iran lu ama am solo la, ndax sun Borom moo ngi fi. Yàlla mi nga xam ne moo dimbale woon saxaaba yi ca Badar: wa laqad nasarakum Allahu bi Badri wa antum adilla fattaqu Allaha laallakum taskuruun. Sunu Borom moom moo ngi fi. Aaya bii ci di yansurukum Allah, la mu ko jeexale mooy wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Yàlla day war na jullit ñi ñëpp ñu wakkilu ci moom, wa xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Kon jëf ji nga xam ne Sëñ Muntaxa def na ko, muy ndigal lu mu jox Sëñ Moodu Xabbaan, ñun dañu koy rafetlu, muy jëf joo xamante ne ni histoire du dëñ di ko bind, muy ñaanal say mbokki jullit yoo xamante ne ni noon bi gaw na leen, noon bi pare na pour boom leen. Yàlla na Borom bi tabaraka wa taala fay leen yiiw, aaral leen boppam, sàmmal leen boppam, làqal leen boppam fu yàq yeggul, barke Cheikhul Xaddim. Ndax jamono jii ñu defee lii kat, am na ci réew mi ñuy woote woo jullit ñoo xamante ni ñoo ngi ci plateau yi di wax lu nekk, ñoo ngi koy wax di caricature Iran ngir la nit ñi gannaawal leen. Waaye loolu de du jàll, incha Allahu rabbi, waxtaan bi dina ko leeral. Alhamdulillah. Ginnaaw loolu, ñuy ñaanal Seex Xamanaayin, Borom bi tabaraka wa taala gërëm ko. Am nañ yaakaar bu rëy ni sunu Borom dina mottali kóllëre ci moom, ndax sunu Borom day moo waxoon yahudi ne leen: ya bani Israila adkuru nicmatiya allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyaaya farhabuun. Yéen banu Israil.
Fàttaliku leen xéewal gi nga xam ne moom laa leen defaloon, defal ko seeni maam, defal ko seeni baay. Ngeen motal sama kóllëre, ma motal seen kóllëre. Man dong na ngeen ma jaamu, waaye man dong na ngeen ma ragal. Waaye itam kóllëre googu daf cee bokk, mooy ngeen gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ñoom yahudi day, lu ñu Alquran wax: afa kullama aahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yuminuun. Saa wu ñu faseek ñoom kóllëre, dañu koy sànni. Lu ëpp ci ñoom duñu gëm, lu ëpp ci ñoom duñu topp. Sunu Boroom subhaanahu wa taala, kóllëre gi nga xam ne fas na ko jullit ñi, loolu dina leer ci aaya bi, ndax dafa wax ni mboolem yahudi ñoom, rawatina yéefari ñoom ñëpp, wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataa'u wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya wal aaxira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha xaaliduun. Inna alladina aamanuu walladina haajaruu wa jaahaduu fi sabilillah ulaa'ika yarjuuna rahmatallahi wallahu gafuurun rahiim. Sunu Borom nee na wala yazaaluuna yuqaatiluunakum, duñu deñ mukk di xeex ak yéen, xataa yarudduukum an diinikum, ba bañ leen di mën a génne ci seen diine, ngeen bàyyi seen diine, murtad loo leen, def leen ay yéefar. Duñu deñ mukk di xeex ak yéen, muy yahuud, muy yéefar yi. Ñoom duñu deñ mukk di xeex ak jullit ñi ba bañ leen di mën a bàyyiloo seen diine. In istataau, su fekkente ne loolu nag moom mën nañu ko. Wa man yartaji minkum an diinihi fa yamut, yéen jullit ñi nag xam leen ne képp koo xamante ni dafa murtad walis diineem daal di faatu, fa yamut wa huwa kaafir fa ulaika habitat a'maluhum. Koo xam ne dafa murtad bàyyi diineem ngir xeex gi ñu koy xeex, kooku kat na gëm ni mboolem ay jëfam daal dinay sippee ko fi dunya wal axira, ci àdduna ak àlaxira. Waaye nag wa ulaika asxaabu naari hum fiha xaaliduun. Ñooñu nga xamante ni dañoo murtad ci xeex bu yéefari di xeex ak ñoom ngir bàyyiloo leen seen diine, ci xeex bu Amérique di xeex ak Iran, ci xeex bu Israël di xeex ak Iran ngir lan? Ñu bàyyi idéologie, doctrine, afkaar yi nga xam ne moom la ñu gëm te jëlee ko ci lislaam. Saa yi wu ñu murtadee dellu ginnaaw, nañu xam ne seen jëf yu baax yépp sippeeku na, waaye ëllëg nañ xam ne kon su boobaa dañuy bokk ci waa sawara. Allahu akbar. Sunu Borom yemu ca. Inna alladina amanu walladina haajaru, gaa yi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla boole ci nag nga xamante ne ni ñoom dañuy gàddaay, wa jahadu fi sabilillah, ñuy jihaad ci yoonu Yàlla, ulaayika yarjuuna rahmatallah, ñooy ñi nga xam ne yaakaar nañ nag yërmande Yàlla, te sun Borom moomu wallahu ghafuru rahim, buur la boo xamante ni ab jéggalaa koon la, waaye ab yërëmaa koon la. Kon bépp jaam boo xamante ni yaa ngi bañ di bañ di bañ di bañ ngir lan? Ak noteel, ngir lan? Dem topp leneen loo xamante ne dafa wuteeg lislaam. Loolu danañ ci ñëw ci yeneen ndégget. Jàppal ni boo faatoo ci yoonu Yàlla, lan la sun Borom Yàlla kóllëranteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci yoonu Yàlla? Muy wala taxsibanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bu leen njortu ne mukk ne ñi nga xamante ni dañ leen a faat ci yoonu Yàlla dañoo dee, bal li am ba am, ahyaun inda rabbihim yurzaquun, ñoo ngi dund fa seen Borom mu leen di wërsëkal. Allahu akbar. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaata bal axyaau walakin la tashcuruun. Bu leen wax mukk ne Seex Ali Xamanaayin dafa faatu. Bu leen wax mukk ni ñi nga xamante ne ni dañ leen a rey Iran dañoo faatu. Képp ku ñu faat ci yoonu Yàlla, jàppal ne yow yaa ngay dund fa sunu Borom. Loolu ne ko jullit ñi ñëpp jàpp, waaye na ngay dund ñun xamuñu ko, waaye sunu Borom nee na walakin la tash'uruun bal ahyaa walakin la tash'uruun. Kon sunu Borom mi nga xam ne moom mooy kóllëranteeg aji gëm, lii la kóllëranteeg jullit boo xamante ni gëm na di jéem a jëfe ak njullitam ba ñu faat ko ci yoonu Yàlla, lii moo koy xaar. Kon Imam Khomeini: min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Imam Khomeini radiyallahu anhu, Ali Xamanaain radiyallahu anhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sunu Borom daf ko wax ni ko: walan tarda anka alyahudu wala nasara xata tattabica millatahum qul inna huda Allahi huwa alhuda wa in ittabacta ahwaahum bacda alladi jaaka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Walan tarda anka alyahudu wala nasara.
Yahud ak nasaraan yi duñu la gërëm mukk, duñu la mos a gërëm, xatta tattabia millatahum, lu mooy danga bàyyi sa yoon topp seen yoon. Allahu akbar. Kon boo gisee yahud yi ak nasaraan yi di dal ci kaw Iran, mooy topp gi nga xam ne Iran ñoo ngi koy topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ak moom idéologie, bokk ak moom doctrine, bokk ak moom ay gëm-gëm ak i principe. Loolu moo tax américains yi, loolu moo tax israéliens yi taxaw temm ngir daane régime ba nga xam ne moo fa nekk. Waaye loolu nag moom mustahil, mënul nekk. Loolu la Yàlla wax yonent bi: duñu la gërëm mukk lu mooy dangaa bàyyi li nga xamante ni mooy lislaam, daal di topp ñoom seeni yoon ya. Te sax nag yow yonent Yàlla Muhammad, qul, waxal, inna hudallahi huwa alhuda. Waaw kay, naka njubug Yàlla gii di lislaam ñu jox ma ko, loolu moom mooy dëgg. Inna diina inda Allahi lislaam wa man yabtaxi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min alxaasirin. Gis nga lan la Yàlla wax yonent bi: wala in ittabacta ahwaahum bacda alladi jaaka min al ilm. Allahu akbar. Su fekkoon ne dangaa topp seen nattale yi nga xamante ni ay caaxaani kese la, ba'da alladi, gannaaw la nga xamante ni jaaka, dikkal na la, min al ilmi, ci xam-xam muy lislaam ju wér, nga xam ne li nga nekk dëgg la, nga bàyyi li nga nekk daal di leen topp ñoom yahud ak nasaraan, maa laka min Allahi min wali wala nasir, amul kenn koo xamante ni dina la dimbale, du man Yàlla, amul kenn koo xamante ne ni dina méngoo say mbir. Allahu akbar. Kon Iran li ñuy dund xam nañu ko. Li tax ñoom toppuñu américains yi, li tax toppuñu israéliens yi, xam nañu ne suñu ko defee ëllëg duñ ci jële mukk lu baax ci àdduna ni àllaaxira. Am na ay réewu jullit yu bëree bëri yoo xamante ne ni wor nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wor nañ lislaam, bal sax guerre bi dox diggante Iran ak Israël, diggante Amérique ak Iran, dañuy jël position di jéem a faraloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy yahud yi, muy jëf ju ñaaw. Ana lan la ñuy wax? Mooy dañuy wax ne lenn ci waa Iran ñoom dañuy dal ci saxaaba yi. Ñi koy wax sax dañuy wax ne ñoom Iran daal réew la moo xamante ne dañuy dal ci saxaaba yi. Waaw, su fekkoon ni loolu sax lu wér la, ndax da nga comparer jullit boo xamante ni dafa wuteeg yow gis-gis ci ay mbir, ci ay quelques masala, ndax war nga koo comparer ak yéefar boo xamante ne nii moom bal waxuma la sax ab saxaaba, mais du Yàlla, du yonent, du saxaaba, du yow miy wax, amu ci kenn kum ci gëm. Déglul sunu borom li mu wax ci yahudi: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtuluun. Saay woo xamante ni dikkal na leen ay yonent, mboolem yonent bu ma mës a yónni ci yahudi yi, yonent yi bu leen waxee loo xamante ni dëppoowul ak seen bakkan li ñu bëgg a dégg, xam nga lu ñuy defam? Istakbartum, dañuy rëy rëylu, fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtuluun. Mbooloo ci yonent yi, yahud yi dañ leen a weddi, wax ne Yàlla yónniwul leen, la ñu nekk du dëgg. Mbooloo ci yonent yi dañ leen a rey. Allahu akbar. Yàlla lu mu wax? Lu mu wax? La tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu al yahud. Ñi gën a noonoo jullit ñi ñoom ñooy yahud yi. Mbokk yi, xool leen ñi nga xam ne ñoom ñooy guerre ak waa Iran, diggante yahud la ak nasaraan. Lan la Yàlla wax ci ñoom ci alquranul karim? Te teewul ñoom ñoo ngi bennoo de, donte gëmante wuñ, ngir lan? Xeex lan? Xisbullah. Lan la Yàlla wax? Wa qaalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qaalat an nasara laysat al yahudu ala shay wa hum yatluuna alkitab kadhalika qaala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyamati fima kaanu fihi yaxtalifuun. Yahuud yi nee nañ nasaraan yi nekkuñu ci dara. Wa qaalat al yahud laysat an nasara ala shay, nasaraan yi nekkuñ ci dara. Wa qaalat an nasara laysat al yahudu ala shay, yahud yi itam nekkuñ ci dara. Te ñoom kat wa hum yatluuna alkitaab, ñu ngi jàng téere ba. Kadhalika qaala alladina la ya'lamuuna misla xawlihim, gaa yi nga xamante ni xamuñu dara itam comme seen wax yi rek la ñuy wax. Mais ëllëg yawmal xiyaam nag, fallaahu yaxkumu baynahum yawmal xiyaamati fiimaa kaanu fii yaxtalifuun, dana àtte wute bi doxoon seen diggante. Ñoo xam ne sa téere dafa wax ni gëmante wuñ, kenn ki mu wax ni ki la gën a noonoo moom la, feneen mu wax ne du dëñ mukk di xeex ak yow ba mu lay mën a def ab yéefar. Ku mel noonu ndax danga ko comparé ak jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Kon ñiy jël ay position di jéem a ginnaawal Iran, muy wahaabiyuuna yi, ñooñu na ngeen xam ni dañu am concurrence bu métti seen diggante ak Iran.
Ndax Iran mooy réew bi nga xamante ne nii mooy xeex injustice bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy def, muy seen mamlaka bi ñu taxawal diggante Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ben Saoud, daal di ngar dajjoo diine ji, def lu leen neex, di créer ay mouvement yoo xamante ni dañuy tasaare seeni xalaat, seen doctrine, ñuy xeex l'islam. Fu ñu fekk ay jullit di leen tuumaal ak kufru, di leen tuumaal ak biddaa, di leen tabdi, di leen takfiir. Xeeti xalaat yooyu yëpp, bu Iran amee li mu bëgg, lool noonu dafay jeex. Moo tax ñoom fépp fu ñu jiitu waa Iran dañ leen di diaboliser, di wane ne ay nit lañ yu doy waar, ay nit lañ yu mel nii. Waaye mbokk yi, wallahi alazim wa rabbil kaaba, ay jullit lañ xaqan yu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yu gëm mboolem saxaaba yi. Waaye nag tànn imaam Ali mu nekk seen imam boo xam ni moom mooy seen référence bi nga xamante ni ci la ñuy référé woo seen diine, bal ñoom ay chia lañ. Bu ñu ñëwee ci benn partie ci guerre bi, mbokk yi, kooku guerru diine la. Guerre bi dox diggante Israël ak Iran, kooku moom guerru diine la. Waaye guerre bi nga xam ne moo dox diggante Amérique ak Iran, loolu guerru économie la. Dañuy njëkk a taxaw ci guerru diine bi nga xam ne moom moo dox diggante Iran ak Israël, Israël Hamas, Israël Hezbollah ak Israël ci biir Moyen-Orient rek. Képp ku mu geeral foofu, guerre bi muy guerre ak yow, loolu du guerru économie, mais guerru diine la. Mbokk yi, Israël existewul. Réew la moo xamante ne ni bu jullit ñi motoon lañu doon, kon ku mel ni Sultaan Abdul Hamid Asxaani, jàpp leen ne du fa nekk. Waaye xeex nañ Sultaan Abdul Hamid Asxaani, jële ko fa, daal di indi Moustapha Kamal Atatürk. Anglais yi def seeni looxoor ba jël Israël samp ko ci biir Moyen-Orient. La tax nag ñu samp ko ci xolu àdduna bi foofu, jubluwaay la, jubluwaay la, point la boo xamante ni ñoom ñoo ko teg foofu, souligner ko, soxla ko ngir lan àdduna ni muy doxe ñu mën koo yilif. Israël li dox digganteem ak Palestine, xam ngeen ne Quds, Donald Trump mii fi nekkoon mos na jël capitalu Israël, mu jëlee ko Tel Aviv, daal di ko yóbbu Quds, ne foofu la muy Masjidul Aqsa. Xam nga loolu mooy ay caaxaan, ay caaxaan dëgg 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 dëgg. Israël ñoom amuñ woon suuf, ñoom yahud yi demoon nañ ba war leen a yóbbu fii ci Afrique bi, côté Tanzanie, ca Nairobi, ay Daaru Salaam, diggante boobu, diggante fu mel ni Afrique du Sud, dëkk yooyu ñoom daal fu nekk pare woon nañ pour yóbbu fa juif yi, ndax dañoo tasaaroo woon ci àdduna bi, amuñu suuf. Gannaaw bi lañ leen indi fële ca Palestine, daggal leen fa suuf soo xamante ne ni suufu jàmbur la. Loolu tooñ la. Yemuñu ca, ñu wëlbatiku taxaw ni ku mel ni Suleymaan seen maam la woon, Ibrahim seen maam la woon. La leen tax a jóg ñoom yahud yi, waxuñu ko buñ duggee ci cadre diine, mooy Masjidul Aqsa di Quds bi nga xam ne Yàlla tudd na ko ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Jàkka jooju, yahud yi bu ñu amee li ñu bëgg, ni nga xamante ne nii noonu la Erdogan nangu woon jumaa jooju di Aya Sofia, def ko, jël ko, def dindi ko ca église ba, def ko jàkka, julli ñi di ci julli ca Turc. Noonu la juif yi nar a def Masjidul Aqsa, mooy mabb ko, dem def fa seen temple Salomon boo xamante ni fa la ñuy defe seeni caaxaan. Buñ fa jógee itam, jàppaleen ni Makka lañ jëm, seen grande Israël bi dañ koy taxawal. Buñ fa jógee itam, jàppaleen ne Médine lañ jëm. Moo tax xeex bi Iran di xeex ak ñoom, kooku jullit ñi ñëpp dañu war a jóg taxaw jàppale leen. Xeex bi Hamas di xeex ak ñoom niki noonu, xeex bi nga xam ne moom la Hezbollah di xeex ak ñoom, jullit ñi ñëpp dañoo war a taxaw jàppale leen. Def wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil xayl. Mbokk yi, ana lan la Yàlla wax ci Ibrahim mi nga xam ne ñun dañ koy xëccoog juif yi? Déglu leen. Sun borom daa wax ni: yaa ahlal kitaabi lima tuxaajjuuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tawraatu wal injiilu illa min ba'dihi afala taqiluun. Yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, lima tuxaajjuuna fi Ibrahim, ana lan moo tax yéen ngeen di nekk foofu naan da ngeen di dagg sant di débat ci mbirum Ibrahim, naan Ibrahim yahud la, ci ñun la bokk, Ibrahim nasaraan la, ci ñun la bokk. Wa ma unzilat tawraatu wal injil illa min baadi, te man Yàlla wàcceewuma Tawraat ak injil lu mooy ci ginnaaw Ibrahim.
Ibrahim nekk na fi ay siècle d'années, ay siècle, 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 yahud xewul, nasaraan xewul. Ba mu fi jógee ci laa door a wàccee Injil, ci laa door a wàccee Tawraat. Yahud ci la xew, nasaraan ci la xew. Nga xam ne ay siècle, kon xamoo leen ci Ibrahim dara. Afala taqiluun, ndax doo leen xelu ngeen xam ne Ibrahim xamoo leen ci moom dara, yahud la woon wala nasaraan, loolu amoo leen ci benn xam-xam. Te yahud yi taxaw nañ temm ne seen maam la woon. Buñ leen bàyyee dinañ jël Makk, buñ leen bàyyee dinañ jël Médine, buñ leen bàyyee dinañ màbb Quds. Kooku na leer. Suñ borom lu mu ci teg: antum haulaai haajajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuun, la ta'lamuun, la ta'lamuun. Gis nga ko, lu mu leen wax mooy yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk, yéen laay waxal, yéen ñii fi nekk nii, yéen yahud ak nasaraan, haajajtum fi ma lakum bihi ilm, lan moo tax ngeen di dagg sant naan da ngeen di débat ci loo xamante ni xamoo leen ci dara, muy mbirum Ibrahim. Gis nga, falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi ilm, lan moo tax ngeen di nekk foofu naan da ngeen di débat gi dagg sant nekk foofu di wax ci loo xamante ni xamoo leen ci dara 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 dara, muy mbirum Ibrahim. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuun, Yàlla xam na te yéen nag moom xamoo leen dara dara. Suñ borom mooy att de pour wax la guerre bi muy xeex ak Iran yi, di ko xeex ak Palestine, di ko xeex ak Hezbollah. Israël moo nekk ci caaxaan, mboolem réewu OTAN yi nga xam ne ñoo koy dimbale nekk ci ay caaxaan. Bu fekkoon ne dëgg am na, mooy suufu Palestine Israël dafay jóge, dafay jóge, ndax suufu jàmbur la. Suñ borom ba muy gisé lu muy wax: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ibrahim day nekkutoon ab yahud, waaye itam nekkutoon itam ab nasaraan, walakin kaana xanifa muslima. Li am ba am te nekk mooy Ibrahim dafa jénge woon ci diiney caaxaan dem ci diiney dëgg. Ibrahim muslim la woon, ab jullit la woon. Wa ma kaana min al mushrikin, bokkutoon itam ci way bokkaale kat. Gis nga lum ca teg: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabacuuhu wa hada annabi walladina amanu wallahu waliyu almuminin. Inna awla nnaas, ñi nga xam ne ñoo gën a yey ci Ibrahim day ci nit ñi, inna awla nnaas bi Ibrahim, ñi gën a yey ci Ibrahim ci nit ñi mooy lalladina tabacuuhu, ña nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon, wa hada annabi, ak bi la yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad, ak kan? Walladina amanu, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yonent Yàlla Muhammad. Kon bu fekkente ne Màkka ñoo ko moom, Quds ñoo ko moom, fépp fu ab yonent wàccoon foofu rek ñun ñoo ko moom. Wallahu waliyul muminin. Gis nga, Yàlla moom mooy suñu kilifa, moom mooy méngoo suñu mbir ñun jullit ñi, te moom moo ñuy dimbale. Koo xam ne Yàlla dafa wax ni: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Lan mooy sa yoon ci ab yonent? Waaye loolu yëpp ngir jël bërëb yu sell yooyu daal di ciy installé seeni caaxaan, installé ci seen mbiri dajjaal yoo xamante ni jullit ñi ñëpp dañ ko war a xeex. Ndax wa man yu'azzim sha'aa'ir Allahi fa innaha min taqwa alqulub wa man yu'azzim xurumaati Allahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Pàkk yu sell yooyu dañ ko war a wormaal, xeex ngir jël ko. Amérique ak Israël dañu jàpp ni régime bi nga xam ne moom moo nekk Iran, bu ñu faatee Xamanaay, régime bi day daanu. Mbokk yi, alors que loolu moom njuumte gënu koo rëy, njuumte gënu koo rëy. Muy xalaat, idéologie, ay afkaar, kenn du ko xeexe doole, kenn du ko xeexe doole. Mbokk yi, mbooleem xaraka jihaadi yi nga xam ne dañoo nekk ci Moyen-Orient, amu ci benn laa la wax, benn benn boo xamante ne ni américains yi wala israéliens yi mën nañ leen détruire ba jeexal leen. Te ñooñu ay organisation dong lañ, ay mouvement, bëriwuñ. Waxuma la réew moo xamante ne nii ay millions millions de personnes ñoom ñoo gëm benn xalaat, am idéologie, am doctrine, jël seenu njiit daal di koy fal, teg ko ca kanam, mu jiite leen, nangul ko, di ko déggal. Nga xam ne bu waxee ñoom dañuy bokk ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Nga ne kon bu ma demee ma faat dirigeant ba, régime ba day mujj daanu, la ma fa bëgg ma am ko. Loolu njuumte la, mënul nekk. Mbokk yi, xool leen xaraka jihaadiya yi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient. Su fekkoon ne doole, idéologie, doctrine bu nit ki gëm, doole moom nga koy xeexe, mbokk yi, su boobaa ana Daesh?
Kon ku yore arme dootu fa taxaw, donte rey nañ Abubakar al Baghdadi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite woon. Mbokk yi, kon Hamas, ku yore arme dootu fa taxaw, ndax loolu ab mouvement la, bëri wuñ, nit ñu tuuti lañ, ñu tuutee tuuti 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 tuuti. Mais xoolal, xoolal, ana Ahmed Yasin, ayna Ahmed Yasin, ayna Ismail Haniya, ayna Yaxya Sinwar, ayna Yaxya Sinwar, ayna Abu Ubayda borom innahu la jihaad nasrun aw istishhaad, jihaad la boo xam ne victoire wala martyr. Anamu, anamu, anamu dirigeant yi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon Hamas? Xool leen ki nga xam ne mooy Yaxya Sinwar, ñaata at lañu ko tëj ci kaso wu ziifi? Bi mu génnee delluwaat Hamas, moom moo jiite waat guerre ba, nekk njiit la ko jiite. Bu fekkoon ne doole rek ak sànni ay missile ki bomb moom moo mën a tax ñu désactiver lu ni mel, kon wallahi wa rabbil kaaba amul kenn kuy yore arme kuy taxaw biir Hamas naan da ngay xeex ak waa Israël. Loolu moom dootul nekk. Aywa, niki noonu Xisbullah, si Hasan Nasrallah moo ko jiite woon. Ba mu faatoo ba tey jii, gis nga, teewul Xisbullah ñoo ngi gën a taxaw di résister. Njiit lu wàcc ñu teg keneen, duñu arrière, duñu dellu ginnaaw, ndax mbir mi xalaat la, idéologie, doctrine la. Xalaat nag bu ko ay nit gëmee, soo leen ko bëggee bàyyiloo, da ngay fexe indi xam-xam bu gën a leer xalaat ba ñu jàpp, nga bàyyiloo ko nit ñi ci buntu xam-xam. Te xam ngeen ne muy yahud, muy nasaraan, muy américain, ñoom ñëpp amuñu dara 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 loo xamante ne ni moo gën a leer l'islam bi nga xamante ne ni moom moo nekk ci xolu organisation yooyu noonu. Su fekkoon ne doole ak kattan moom moo ko fay jëlee, kon donte Boko Haram jubuñu, Daesh jubuñu, ay kuréel lañ yoo xamante ni la ñuy xeex wute na ak diine, waaye kon dangay gis ne ku yore arme dootu fa taxaw. Mais ba tey jii ñoom ñoo ngi gën a exister. Gis nga léegi idéologie bii nga xam ne doctrine la, alquranul karim jàngale ko, nga xam ne boo xasee gëm Yàlla ko yonentam doo dellu gannaaw. Fekk kenn moo ngi leen di jiite di faatu, da ngeen di jël keneen teg ci kanam. Loolu Yàlla jàngale ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais dañuy taxaw ñu tadabbur ay ngeen mën a comprendre. Sunu borom dafa wax ne xad xalat min qablikum sunan fasiru fi l ardi fanduru kayfa kaana aqibatul mukadibin. Woyoon na, woyoon na lu leen jiitu woon ay xeet, am na xeet yu leen jiitu woon. Fasiru fil ard, dox leen ci suuf si, fanduru, ngeen xool, kayfa kaana aqibatul mukadibin, naka la mujjuk way tooñ yi. Amul kenn koo xamante ni mos ngay tooñ am mujj gu rafet. Hada bayaanun linnaasi wa huda wa maw'izatun lil muttaqin. Gis nga ko, lii day ak leeral la gu jëm ci nit ñi, waaye itam ak njub la ak waar la, waar goo xamante ni day waar ñeel ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla. Aaya bi ci topp booy xool ñëw na ci jihaad. Lu mu wax? Wala tahinu wala taxzanu wa antum la'lawna in kuntum muminin. Waa Iran lii dañ ko gëm, ndax la fa nekk régime boobu régime islamique la, mooy islam la ñuy attewoo, alquranul karim la ñuy attewoo. Lii la ñu gëm, lii ñuy gëm nii di ko dund nag. Jàpp leen ni xamanaa yeen jóge fa, keneen jóge fa, xanaa te waa réew ma yëpp mënoo leen leen jeexal. Sànni leen bombe nucléaire bi ngeen di bañ Iran am ko, te loolu sañoo leen ko. Tayyib, suñ borom nee na wala tahinu, bu leen doyee di mukk, waaye wala taxzanu, gis nga ko, bu leen masa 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 jàq, gis nga ko. Wa antumul la'lawna in kuntum muminin, yéen yéenay gañe su fekkente ne way gëm ngeen. Iran idéologie bi ak doctrine bi moom moo nekk ci ñoom, mooy gëm nañ Yàlla, xam nañ ne lu mu métti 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 métti, suñ borom waxoon na wa inna jundana lahumul ghalibun, duñu dellu ginnaaw mukk. Israël tôt ou tard day jóge fa mu nekk. Not ci kaw suuf moom Xisbullah ñoo koy def, mais du xisbu saytaan. Suñ borom lan la waxoon ci Uhud, saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun misluhu wa tilka alayyaamu nudaawiluha bayna annaas wa liya'lama allahu alladina aamanu wa yattaxida minkum shuhadaa wallahu la yuhibbu alzalimin. Gis nga, in yamsaskum qarxun, su fekkente ne daf leen a jot ay góom, ngeen gaañu, ñu dagg seen yaram wi daal di leen jam, faqad massa alqawma qarxun mislu, lu ni mel dagg aw yaram ay góom jotoon na aw nit woo xamante ne dañoo wute woon ak yéen, mooy saxaaba yi ba ñu gañee Badr dem Uhud. Biñ demee Uhud ñu gaañ leen, Yàlla di leen gëmal na donte jam nañ leen, gañe nañ leen fii ci Uhud, waaye xam leen ne Badr yéen a leen gaañoon, yéen a leen tegoon nattu, yéen a leen tegoon coono bu métti métti. Wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Loolu moom mooy fanu suñ borom yi muy wëndeel ci diggante nit ñi. Gis nga ko.
Mooy Yàlla chaque jour dina leen defal examen. Bu ko neexoon ngeen di gagné, waaye léeg-léeg mu bàyyi nattu leen, comme li mu nattoo Iran, ñu reyal leen seen njiit. Day xool ba xam seen gëm-gëm jullit ñi fan la nekk. Ana loo gis? Jullit ñi dañuy gën a gëm Yàlla ko yonentam, gën a gëm njiit la ñuy falaat ëllëg, gën a taxaw. Nga gis wahabi yu ne yi nga xamante ni tekkiwuñu dara, ñoom di jéem a xeex Iran, di dooleel ay yéefar, ay juif yoo xamante ne ni baaxuñu. Suñ borom nee na: wali ya'lam Allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada. Gis nga ko, moom dana feeñal xam moom Yàlla ñi nga xamante ni dañoo gëm, waaye dana pare pour jàpp ci yéen itam ñi nga xamante ne dañoo war a shahid. Loolu moo waral Yàlla di bàyyi ngeen di guerre. Mooy guerre di nga ci xamee ku gëm Yàlla, ndax ku gëmul Yàlla du ko def. Moo tax réewu jullit ñu bëree bëri, xoolal, jébbalu nañ bu yàgg ci Américain yi, ndax ragal nañ lépp luy lislaam di doctrine lu ñu war a jëfe, luy aqida di pas-pas, sànni nañ ko, caaxaan rek ki lañ nekk. Jébbalu nañ ci juif yi yàgg na. Xool fu mel ni Arabie Saoudite, xool yeneen réew yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci Moyen-Orient bi. Réew yu bëree bëree bëri dañoo ubbil seen suuf noon bi muy Américains yi, ñu def fa seeni base militaire ba nga xam ne bu ñuy départ ngir dem xeex ak réew mii di Iran, foofu la ñuy départ ci seen territoire. Wallahu la yuhibbu zalimin, la yuhibbu zalimin. Suñ borom Yàlla du yool mukk way tooñ ñi. Alhamdulillah, mbokk yi, suñu borom wax ba tey ni: wala yumaxis Allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin am xasibtum an tadxulu aljanna walamma yaclam Allahu alladina jahadu minkum wa yaclam alsabirin. Ana lan moo waral léeg-léeg mu bàyyi jihaad am, noon bi jàkkaarloog yow di xeex ak yow? Jubluwaay bi, wala yumaxis Allahu alladina amanu, ngir na laabal ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla pour jéggal leen seeni bàkkaar. Kon li la Yàlla bàyyi jihaad am, waaye jihaad boobu li koy waral mooy jéggal jullit ñi seeni bàkkaar. Bu fekkee ci yéefari nag, mooy wa yamxaqal kaafiriin, mooy mu alak leen, mbugal leen, mbugal Benyamin Netanyahu. Ba ma ko xooleeg noppam yooyu, dama naan: sadaqa Allahu alazim, wa laqad alimtum alladina ictadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan qaasiin. Noppam yooyu da nga ko naan jàkk rek xam ni ñooñu noonu suñ borom di wax ni dañoo jalgati woon ba mu soppi leen ay buubu di sàcc yi sàcc mango. Ñooñu Benyamin Netanyahu am na ci maam, ndax loolu yahud yi la woon. Moo tax Darwin théorème bi def ci juum, daa waroon wax ni Yàlla dana mere nit ba def ko sàcckatu banaana, muy li mu defoon juif yi, mooy mere leen, mere leen ba mujj soppi leen ay sàcckatu banaana, ñuy cal ci kaw mango yi di sàcc ay banaana. Waaye nit moom jógewul ci mukk sàcckatu banaana. Moo tax boo xoolee Benyamin Netanyahu, da nga ko naan jàkk rek xam ne kii ñooñu moom am na ca maam. Suñ borom lu mu wax: am xasibtum an tadxulul janna, ndax da ngeen yaakaar ne da ngeen di tàbbi ajjana, wala maa ya'lami Allahu alladina jahadu minkum, te man Yàlla duma feeñal xam ana yéen ñan ñoo ci nangoo dem jihaad, wa ya'lama sabirin, ak ñan ñoo ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci nangoo muñ bu méttee. Gis nga léegi lii iranien yi dinañ ko gis ci Alquranul Karim, gis ko muy lu leer naññ. Ñoom ñuy jébbalu ci benn Américain, xalaatuñu ko. Ñuy jébbalu ci benn juif, xalaatuñu ko. Waaye nag am na fi ay réewu jullit yu woote woo lislaam, ñoom moom jébbalu nañ yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Moo tax ñu waa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak sëñ Xabbaan taxawaay bu rafet bi mooy woo jullit ñi ci ñaanal waa Iran. Lii mooy pas-pasu jullit dëgg, jullit ak mbokk ma. Wa laqad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanduruun. Sa dëgg-dëgg yéen a ngi doon mébét dee, waaye kay min qabli an talqawhu, lu jiitu nag ngeen di daje ak moom, faqad ra'aytumuhu, daje ngeen ak sabab si mooy jihaat a ngi noonu jàkkaarloog yéen. Ndax da ngeen di jihaat wala da ngeen di daw wala da ngeen di samp niil wala noonu nan ngeen def? Wa antum tanduruun, te yéen a ngi noonu jàkkaarloog moom. Gis nga Iran de, bi Amérique taxawee di ko menacé ci côté benn bu nekk, dama bëgg nga ñëw fii ñu waxtaan, dama bëgg doo fi amee bombe nucléaire, doo fi amee bombe atomique, ndax am na bombe yoo xamante ni soo ko xësee am moom, man sama menace la, mooy Moyen-Orient dootuma fa mën a jëlee pétrole. Ni ngay xëy xëy tëj Madiq Hormuz, noonu ngay xëy xëy ne ma hey Amérique, Palestine day am jàmm far force wala ma sànni la bombe nucléaire. Waa Liban dañuy am jàmm far force wala ma sànni la bombe nucléaire. Waa Yaman dañuy am jàmm far force wala ma sànni la bombe nucléaire. Israël li muy def daf koy bàyyi wala ma jële ko ci carte adduna bi. Ñu ne ko nag ah yow nag Iran doo fi amee bombe nucléaire, loolu moom mukk. Léegi nag ñëwal ñu négocier. Coono bu nekk daj nañu ko ngir lan? Jàpp ne Iran day daw dee. Xamal naa leen lu mu leen wax, man mag na.
Man mag naa, nekkuma fi lu mooy di joxe ay ordre ñuy jëf. Geeratuma ba may mën laa daan xeex, waaye léegi damay bind rek wala ma wax. Man boo leen ma fi jëlee du tee mbir mi way de. Jàppoon nañ ne buñ ko fi jëlee rek régime bi daanu na. Bu fekkoon ne buñ ko fi jëlee régime bi daanu na, xanaa bañ reyee Ahmed Yasin, rey Yahya Sinwar, rey Ismail Haniya, rey Abu Ubayda, rey Hassan Nasrallah, kon Moyen-Orient bi moom xaraka jihaad yi nekk foofu, xaraka islami yi, xanaa ñooñ moom dañuy fay. Tey la ñu gën a am doole, tey la ñu gën a taxaw. Li tax nag Israël di xataraayu di woo Amérique baayam boobu pour muy dal ci kaw Iran, xam na ni doole ji ñuy am ngir xañ ko Quds, doole ji ñuy am ngir pare pour jëlee ko fa, nga xam ne Hamas daf ko détruire ci àdduna bi bu yàggul, xëy xëy dugg ci territoire am, nangu ci moom ay nitam, jël ci ay prisonniers, téye leen ñaata at. Amérique ak Israël booloo nañ sànni bomb bu dul bomb bu jógee lawhul mahfuz, sànni nañ ko ngir ne Hamas na joxe otage yi mu jàpp. Xamuñu sax laa la wax fan la otage yi nekk. Ba fan la ñu mujj? Mooy woote benn réunion, taxaw ne léegi dañuy teg armée yi, dañuy def benn kóllëre goo xamante ne dañ koy teg suñ diggante. Lee woon na yahud baaxul. Afa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aksaruhum la yuminun. Gannaaw ba ñu waxtaanee ba juboo, gis nga ba ñu leen Hamas joxee seeni prisonnier, ba ñu xëyee lañ commencé defaat seeni bombardement. Ndax ñu mel noonu ab jullit war na leen a xool di leen jéem a, wallahu almustaan. Kon man maa ngi ci Iran, ni sëñ Muntaxa nekk ci Iran, ni sëñ Modou Xabban nekk ci Iran, ni jullit ñu baax ñëpp nekk ci Iran. Ñu woyalaat ba tey rek ci doctrine bii nga xam ne ñoom li ñu jàpp mooy bu ñu mabbee njiit li rey ko, régime bi daanu. Lu mel nii yéefari jàppoon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la Yàlla waxoon? Lan la Yàlla waxoon jullit ñi? Loolu waa Iran xam nañ ko, ci la ñuy ñëwaat incha Allah. Ba tey ci li nga xam ni moom mooy wone ni Amérique ak Israël dañoo juum ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ni bu ñu faatee Khamenei, régime muy état islamique bi nga xam ne moo nekk Iran dafay daanu. Mbokk yi, loolu njuumte la, ndax ñoom xamuñ ne idéologie muy ay afkaar, doctrine bu nekk ci nit, gëm-gëm, kenn du ko xeexe doole, rawatina réew moo xamante ne nii nag ay million million personnes ñoom ñoo fa nekk. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xool leen pas-pas bi nga xam ne moom la Yàlla di woo jullit ñi ñu war koo am ci moom, li muy wax. Mbokk yi, déglu leen. Dama yaakaar ne américains yi ak juif yi jàppuñu lii wala gisuñu ko, gis ne gëm-gëm bii moo nekk ci xolu iranien yi. Lan la Yàlla wax jullit ñi ci yonent bi? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Sunu borom mu ne wa ma Muhammad illa rasul, yonent bi nekkul lu mooy ndaw loo xam ni maa ko yónni. Xad xalat min qablihi rusul, woyoon na lu ko jiitu ay yonent yoo xam ne yónni woon naa leen. Yonent Yàlla Muhammad mii ngeen jàkkaarloo ngeen jullit ñi, ndaw la, maa ko yónni. Laataa moom sax am na ñeneen ñu ko jiitu woon ñoo xam ni dama leen yónni woon. Lii mu ngi wàccoon ci Uhud bi ñu annoncé ne faat nañu ko, ñu bari jàpp ne faat nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suñu borom nee na afa in maata aw qutil, waaw, su fekkoon ne yonent Yàlla Muhammad man dama koo faat wala sax dañ koo rey, inqalabtum ala aqaabikum, ndax da ngeen di wëlbateku ci seeni tëstan, ci seeni ndëggu, ndax da ngeen di wëlbateku. Wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadura Allaha shay'a, képp koo xam ne wëlbateku nga ci sa ñaari ndëggu, sa ñaari tëstan, jàppal ne yow doo lor Yàlla dara. Liñ ci jublu mooy yonent bi bu fekkoon ne dañ koo faat wala sax Yàlla moo ko rey, képp koo xamante ni da nga wëlbatikuwaat delluwaat ci la nga nekkoon, mooy nga nekk yéefar. Waaw, Yàlla nee na nekk goog nga nekk yéefar ne faat nañ yonent bi wala faatu na, taxul nga mën a lor Yàlla dara dara. Waaw, waa Iran moom bu fekkoon dañoo faat Xamanaaye, ñu may américains yi liñ bëgg, lan la ñuy wàññi Yàlla? Dara. Ñoom ñooy bénéfice wala dañuy perte? Ñoom ñooy perte. Suñ borom wax ni wa sayajzillahu shakirin, moom dana fay ñi nga xamante ni ñooy woy sant yi. Déglul: wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah kitaaban muwajjala Wa man yurid shawaaba dunya nuutihi minha wa man yurid shawaaba laaxira nuutihi minha wa sanajzi shakirin. Sun borom nee na wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa biiznillah. Amul benn bakkan xamanaayen lii la gëm. Su ko neexoon mu dem ànd ak américains yi, bàyyi jullit ñi ñuy souffrir, jébbalu ci kanam israéliens yi, jullit ñi di souffrir. Waaye xam na ne daw dee jaru ko, comme ni ko yeneen réewu diine yi defee, réewu yi woote woon ay jullit lañ te ay jullit nekk fa niñ ko defee, jébbalu ci américains yi, jébbalu ci israéliens yi. Ndax lan? Daw dee kese kese moo waral loolu. Yàlla mu ne amul benn bakkan boo xamante ni dina faatu lu mooy ci ndigalal Yàlla lay faatoo, te loolu nag kitaabam muwajjala. Da nga gis ne loolu sun borom date na ko, mbir la moo xamante ni wutal na ko ab diir, tamponné na ko, pare na. Mooy bakkan buy dund ci kaw suuf, heure bi Yàlla wax na ci lay faatu rek ci lay faatu. Léegi nag ñi nga xamante ni pare nañ pour ànd ak Yàlla, pare nañ pour ànd ak yonent bi, pare nañ pour sàmm diine ba faatu ci, déglu lu mu wax: wa man yurid shawaaba dunya nuutihi minha. Képp koo xamante ni nag yow da ngaa namm yoolub àdduna ngir défendre sa bopp, topp sa diine, mu jaaral la lu nekk, jàppal ni coono boobu nga daj Yàlla dina la ko fay ci àdduna bi sax bala àllaaxira. Wa man yurid sawaaba alaaxira nuutihi minha. Képp koo xamante ne da ngaa bëgg yoolub àllaaxira itam mu jaral la nga sàmm sa diine bañ, sun borom dina la ko fay ëllëg. Wa sanajzi saakiriin, Yàlla dina fay woy sant yi. Gis nga ana lan la ca teg? Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuuna kathiir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'uhu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu as-saabiriin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil. Gis nga bari waana ab yonent wala yonent yoo xamante ni yónni woon naa leen, dañ leen rey. Waaye nag bañ reyee yonent ba, maaw ñi nga xam ne ñoo àndoon nag moom ribbiyuuna kathiir, mbooloo mu bari lañ woon. Waaye nag fama wahanu, ñoom doyadi wuñ woon. Gis nga ko, lima asaabahum, ngir li mu leen jot, ñu rayal leen seenub yonent, nekkuñ fa woon wone ginnaaw, dawuñ mukk, ndax dañoo xam ne lii ci yoonu Yàlla la leen dabe. Kon waa Iran rey guñ leen rayal Xamanaayen du tax mukk ñu dellu ginnaaw. Gis nga ko, wa ma da'ufu wa mastakaanu, ñoom lompoñuñ woon waaye toroxlu wuñ woon ci kanam seeni noon. Wallahu yuhibbu saabiriin, dana yool ñi nga xamante ni ñooy woy muñ yi. Kon jullit dëgg nii la war a mel ci njiitam. Buñ ko faatee dafa war a gën a tax mu góorgóorlu te xam ne Yàlla moo leen ko joxoon, daal dina koy jëlaat. Moo tax waa Iran moom na seen xel yi dal ci ñoom. Sunu Borom wax ne wa ma kaana qawlahum illa an qaalu rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Mbooloo moomu daan ànd ak seen yonent yu jiitu ya, ñu cay faat di faat ca yonent ya wala ñuy faat ca mbooloo ya, nga xam ne daawuñ doyadi, daawuñ lompoñ, daawuñ toroxlu, dañ daan muñ, gën a nekk ay jàmbaar. Lii moo nekkoon seeni wax. Wa ma kaana qawlahum, li nga xam ne moo nekkoon seeni wax de, illa an qaalu, lu moo ñu ngay wax naan rabbana, yow sunu borom, ighfir lana zunubana, yàlla nga nu jéggal sunuy bakkaar, wa israfana fi amrina, ak suñu jéggi dayoo ci suñuy mbir, wa sabbit aqdaamana, te nga dëgëral suñuy ndëggu, wansurna ala alqawmi alkafirin, te nga dimbale ñu ci nit ñi nga xamante ni dañoo weddi Yàlla. Kon nag rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin. Lum ca teg, fa ataahum allahu shawaaba dunya wa xusna sawaabi laaxira wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla fay na leen yoolub aduna ak peyoorug yool bu rafet ci àllaaxira, te sun borom dana yool way rafetal ji. Yaa ayyuha alladina amanu in tutiicu alladina kafaru yarudduukum ala aqaabikum fatanqalibu xaasirin. Yéen ñi gëm Yàlla akub yonentam, boo leen toppee ñi nga xamante ne nii dañoo weddi Yàlla, yarudduukum, da ngeen mujj ala aqaabikum fatanqalibu xaasirin, delluwaat na ke seeni ndëggu, te loolu dana waral ngeen bokk nekk ci way perte yi. Réew jullit yu baree baree bari, xanaa nga ne Yemen ak Iran ak Sénégal, nga xam ne ñoom ñëpp a ngi koy mettitlu di ñaanal waa Iran, waaye réew yu baree bare jamono bii nii da nga gis ni dañoo jébbalu ci noon bi.
Kon Américains yi ñoom jàpp leen ni dañoo njuum njuumte lu rëy, ndax loolu lañu foogoon. Waaye lii mooy gëm-gëm bi waa Iran gëm. Yéen nag yéen ay atte ndax gëm-gëm bi ko gëm ñu faatal la sa njiit dana tax nga dellu ginnaaw. Guerre bi dox digganteem ak Américains yi nag, ci tënk, guerre économie la, ndax Iran dafa allié ak Siin ak réew mi nga xam ne mooy Union soviétique, muy Russie, ak yeneen réew yu bari ci wàllu jaay ak jënd pétrole ak arme ak yu ni mel. Loolu nag arrangé wul Américains yi, ndax ñoom dañuy dàqante di njëkkalante première puissance mondiale économiquement, comme nee na ñoom ñooy armement. Waaye ñu ngi koy xëccoog Siin, ñu ngi koy xëccoog Russie, te réew yooyu noonu, voilà, ñu ngi jaayanteeg Iran di jëndanteeg Iran. Te moom jàpp na ne embargo Iran, tere yenn réew yi ñu jaayanteeg Iran, jëndanteeg moom, loolu dina tax économie bi nga xam ne moo nekk Iran dafay daanu, ba Iran du tal sax lu mu lekk, du am lu mu lekk sax bay tal naan day defar ay bombe nucléaire ak bombe atomique. Ndax bombe boobu su ko amee mooy diine moom day mujj normal ci Moyen-Orient. Arabie Saoudite la fa nekk dana fa jóge, loolu moom gaaw mu yéex dafay jóge. Beneen bi mooy Israël moom gaaw mu yéex dafay jóge. Américains yi itam yenn tooñ yu bëree bëri yu ñuy tooñ da ngay gis ne dafay jóge. Kon yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla aaral leen boppam, laqal leen boppam fu yàq yeggul, barke Cheikhul Khadim. Barakallahu fiina wa fiikum. Loolu lañu waxoon danañu ko tënk, mbokk yi, xayaakumullah.